Thème la tey ñu dellusiwaat na ci kàttanu borom bi bi ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat mën a teewaat fii ci Baol Média. Ki leen koy defal mooy Sister Eva. Tey nag ñu yëkkati benn thème, ñu jëmale ko ci jigéen ak sëy, ndax ku ne xam na ne jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp. Tey li ñuy waxtaanee mooy jigéen nan la sëyee, nan la war a toppatoo boroom këram, jigéen ak jonge. Loolu tey mooy thème bi, ci lañ fas yéenee waxtaan. Macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq rek, tey dañuy waxtaan ci sunu biir. Képp koo xamante ni jamono bi yaa ngi toog di ñu déglu, muy jigéen muy góor, li ñuy waxtaane mooy, parce que ni ma koy waxee saa su ne rek, gën a xam taxuñu fee toog. Yàlla moo ñuy nattu ñu toog di wax, te kiy wax tamit kiy déglu mooy mbokkam. Macha Allah, tey dañuy ñëw ci benn point rek, laa bent biir waa sama mbokku jigéen ñi, parce que tey da ngay gis jigéen ñoo xamante ni dañuy sëy mais xamuñu nan la ñuy toppatoo seen borom kër. Ma yaakaar ne boo sëy ci kër am sa borom kër, war nga ko mën a toppatoo, parce que ki ñëw wut si la takk la ngay soxnaam, dafa am yaakaar ci yow, yow it nga am yaakaar ci moom. Wante jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp. Jigéen su baaxee rek lépp day baax. Kon jigéen lan mooy rôlam ci biir néegam, ci wàllu jonge, ci wàllu wax ju neex? Jigéen bu ko sa borom kër takkee ba nga ñëw ci biir kër gi, war ngaa xool lépp loo nga xamante ni sa bëgg borom kër la nga di ci dox. Waaye subaa na ma jeeg boo xamante ni daa taayal, parce que nag boo taayalee doo mën a topp sa borom kër. Sa borom kër bala nga ko mën a toppatoo, il faut nga sawar. Waaw, te nag jigéen war naa ba xam li borom këram bëgg mu ciy dox saa su ne, yow miy jeeg, parce que sëy bi nag ñëpp ci lañ bokk, ku ne maag sama borom kër kese, parce que ñëpp ci lañ bokk. Nga war a nekk jigéen bu ubbeeku, jigéen bu yaatu, yaatal ñëpp, doon jabar jaboot. Waaw, buñ ko waxee mooy di nga togg ba mu neex sa jëkkër, bu la joxoon 200 dañ ca dolli lu ñu toll, dem ci marché togg ba mu neex, kër gi yépp ma cee xewlu. Neen ku ñëw, parce que sama maam daan na wax na nga taalaleel ñëpp, parce que xamoo gan gu cay yam. Gan bu ñëwee ci biir kër gi, lu mu gis tey su demee ñu bàyyi yoonu marché bi, lu la sa borom kër jox, boo amee lu ca yokk nga yokk ko ca togg ba mu neex. Soo ko amul nga xam ne amoo ko, lam la jox dem ca marché ba togg ba mu baax, dugg ci waañ bi boole ko kanam gu leer. Subaa na nag boo xamante ni buy togg day mer, doo sol lu set, yow sa borom kër du bëgg la ngay lekk ci biir kër gi. Bu la xoolee rek baa mu xool fa ngay toggee du bëgg benn yoon li ngay lekk. Kon tamit jigéen dafa war a silwiise ci boppam, ci lépp. Jigéen ak jonge lañuy waxtaane. Nga toppatoo sa borom kër bi ba bu génnee ci mbedd bi xam ne kii bàyyi na jigéen ju baax ci biir kër gi ku koy topp. Wante yow sa borom kër muy sol ba xam set na, lijjanti woo mbubb mi muy sol ba xam set na, lijjanti woo dara, jigéen ju baax du ko def. Sa borom kër danga ko génne ci mbedd bi xool leneen. Yow fexeel ba xam ñaari maamam di ko ko tag sax nag, waaw jar na ko, da koy laaj, lépp ci sëy bi la bokk. Tarbiyu ko, ndax jëkkër sang la, parce que sa borom kër boobu ci nga mën a sàkkoo doom ju baax, ci nga mën a sàkkoo loo xamante ni bu ëllëgee bu waxee ñépp déglu ko. Jigéen rek moo sañ a dogu ne fii mën fee jur lu baax. Wante nag bu fekkee ne yow da ngay diranteeg mbagg sa borom kër, su waxee benn nga ne ko fukk ba wër ko, fii dinaa fi jur lu baax, est-ce que loolu sotti? Sëyee na neex am la ma amul fenn.
Maam danañ wax naan bu ñu yeb seet ñu ne ko nooy sëyee, mu ne buñ ma digalee ma def, buñ ma teree ma bàyyi. Kooku yaa tas sa sëy, parce que yow bu fekkee da ngay xaar ñu nga doo ko def, doo def dara. Bu fekkee ne da ngay xaar ñu wax la nga doo ko def. Jigéen nekk ci biir këram warut xaar ñu ne ko defal mu doo ko def. War naa xool lépp loo xamante ni, parce que jigéen mooy defar, war naa xool lépp loo xamante ni bu ko defee rek kër gi jaar yoon, ñépp gis ci seen bopp, yaatal. Fatou Mbaye de, waaye bi ko borom këram may dara may ko lu nangu woon a tarbi borom këram, nangu woon a doon Baay Faal. Gis nga boo bëggee jur lu ne loo xam ne ëllëg bu waxee ñëpp dégg ko, nekkul defu kër gi rek ba ñëpp xam ne yow defu kër gi, yow ku def defal, ku deful defal, parce que lépp lu waay ji rek moom ngay góob. Wolof day naan liggéeyu ndey añub doom. Ñu war a góorgóorluwaat ñun jigéen nag, jàpp suñu borom kër yi bu baax a baax. Ku ci am borom kër, parce que góor xa góor bébé la, boo ko naxee rek daal yow sa borom la neex nga di ci. Xam nga tey jii jigéen bu fekkee ne mën nga li nga doon, yow war ngaa fa xam sax sa jëkkër yi couleur yi nga di ko def. Am na jigéen ñoo xam ne ñu xool couleur yi seen borom kër ñu di ko def, def couleur yoo xamante ñoo xam ne ay couleur da leen a am na couleur yoo xamante ni da leen a allégé. Man gis naa koo xamante ni dana ma mën def, man bu borom kër buggul bu ko def. Boo solee tey benn yére, war ngaa ngoon jot nga sañ sa parfait, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane yéen jigéen ñi fexe leen ba mat seytaane seen borom kër yi. Kon dañoo war a mën a fexe ba mat seytaane suñu borom kër yi, ba suñu borom kër yi bu ñu génnee ci biti duñu xool dara, parce que dañuy xam ne li ñuy xool ci biti bàyyi nañ ko seen biir kër mu fees dellu palaasam. Yow sa jëkkër war nga ko tàmmal loo xamante ne nii soo xëyee liggéey day yàkkamtee wàcc ñëw ci biir kër gi. Mais tey jii am na ji góor ñoo xamante ni ca garam place ba la ñuy toog ba mu guddi doog a ñëw seen biir kër, parce que xam nga lu koy waral, amuñu jàmm ca jigéen dañu takk teg ko seen biir kër. Kon jigéen ju baax war naa mën a yaatal borom këram ba nga xamante ni soo xëyee liggéeyi day yàkkamte ñëwaat ci biir kër gi, parce que ñun jigéen ñi ñooy dalluwaayukaayu borom kër yi, ndax ñoom bu ñu liggéeyee ba wàcc sonn ñu war a fekk ci biir kër gi ñu dalal leen. Yow sa borom kër bu wàccee neel ñokket jóg fa nga toog dem may ko ndox mu naan, moo xam ne kat sama soxna sii kat man maa ko tax a jóg pour may ma ndox ma naan. Tàngaleel ko ndox tuuti, bu fekkee ne jamonoy sedd la, nga tàngaleel ko ndox tuuti ba yaramam ñeme ko, nga yóbbul ko. Bu dee am na salle de bain, bu jëree nga sang ko sax, mën nga dugg sang ko ba mu set, jox ko sarbet bu set bu weex. Waaw, jox ko sarbet bu set bu weex, ñëw teg ko, na fekk nga am sa ndox bu nugg dugalal ko ci ay tànk, fekk nga am sa karité bu baax, benn jeeg sonatul, am sa torchon yu baax, defara ko ay tànkam ba mu baax, ba mu génnee ci biti ñoo xam ne kii bàyyi na jigéen ji koy toppatoo. Waaw, waxuma nag jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo xam bu seen borom kër yi aayee ci ñoom dañuy nekk ba guddi jot rek ñu gaaw fëlax fëlaxi, gaaw dem def ca néeg ba. Non, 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 gis nga ay gi ca bëccëg bi nga waxee préparé, waaye doo néeg ba guddi rek ngay falax falaxi bëgg taxañ guddi gi. Déedéet, du noonu. Gis nga man am naa sama benn xarit boo xam ne moom su ayewul ci jëkkër ji sax la gën a mën a defaru, bu ayewul ci jëkkër ji la gën a mën a sañse lu rafet, sañse loo xam ne que ay ci jëkkëram sax du ko sañse, bu defee jëkkëram du ko bàyyi xel. Yow sa jëkkër bu ayee ci yow, yàlla boo ayee togg gi, demal marché togg sa añ bu neex, macha allah. Bu reer jotee nga togg plat boo xam ne nit xalaatu ko, nga teg ko, boole kook sa wax ju neex. Tàkkusaan jot nga sangu ba set, sañse lu rafet, def sa café Touba ba mu baax, bu jëree gerte sax nga defar yépp teg ci wetam. Gis nga góor bébé la, am na loo xam ne boo ko tàllee. Damay gis jigéen ñu bari naan sama jëkkër day doxaan, day def nii, mais pour man defal li nga war a def. Boo defee li nga war a def doo ñàkk sa jëkkër, di nga ko récupérer te doo dem ci sëriñ di ko def, doo dem ci dara. Mais loolu lépp loo koy may mooy tarbiyu. Tarbiyu moo la koy may. Yow bu sa ngoon jotee sañseel ba rafet, sa jëkkër bul xoolee kontaan. Waaye subaana ma jeeg boo xam ne taset ak sër lay toggee añ moom lay fukk.
Fa jëkkëram fekk mu ne fa xóot xóotóor, Yàlla bu mu ànd ak ay xaritu jëkkëram, moom jëkkër ji sax day mujj rus, day rus a wax sax kii mooy sama jabar. Jigéen da ngay am dégg-dégg, dégg-dégg lu am solo la. Gis nga, war ngaa mën a fexe sa jëkkër bu la xoolee ci bët sax nga xam lim la wax, bu yëkkatee ay kàddoom rek balaa daaneel nga xam lim la wax, nga jóg dox ci loolu. Waaw, ba pare tamit nga sa jëkkër da nga ko war a jege, ko war a jege, sàmmal ko alalam, sàmmal ko léppam. Bu dee jigéen ba da ngay dem ba sam kër yow wóolu la, am ci yow confiance boo xamante ni du ko am ci kenn, te loolu yaa koy liggéey, yaa koy may sa bopp. Ñëw na ci guddi jot, guddi jot nga da war a préparer sa borom kër mu tëdd. Waaw, macha Allah, léegi kenn sonnatul guddi, waxuñu nga joo xamante ni sa borom kër tëddee dafa ñagas. Non, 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 loolu kenn waxatu ko. Dorop yu weex tàll yi, naan yu weex tàll yaa ngi fi, macha Allah. Boo demee ci marché bi danga koy am nu mu la neexee. Loolu dorop bu weex tàll, lal ko na sans pile nag. Waaw, loolu lañu soxla ci guddi. Guddi gi bu xajamee, balewaat ko ba mu set, bu jaree minaas nga minaas ko ba mu set, daal di def sa parfum, yaa ma gën a xam, teg sa yu baax, dem tànk ndox, sangu ba set wicci, lu guddi gi laaj nga def ko. Waaw, loolu dorop boo xamante ni xam nga weex dafa am solo, parce que weex fu mu fanaan malaaka yi ne moo fay fanaan, dafa am solo. Mais yow couleur bi nga xamante yow couleur bi nga xam ne sa borom kër bëgg ko, bu ko laal. Waaw, nga tànk sa borom kër ndox. Yéen jeeg ji nag, yéen laay waxal. Gis nga, góor kenn du ko jox benn reer, reeru public góor du ko reer. Góor dafa war a am reer spécial am boo xam ne pour bu soxnaam da koy reer ba suur doo ko tëdd. Waaw, góor dañ koy toppatoo, wërta xiif, wërta mar. Gis nga loolu boo ko dee def, wallaahi mën ngaa bañ a am wujj. Di nga gis ñu naan waaye kii moom jabar ji da koo liggéey, fa mu koy jàpp moom dong am nga liggéeyu ko de, dafa toppatoo borom këram. Bu tëdd jotee da nga koy jox, bu reeree ci reeru public bi ba pare da koy jox mu lekk ba suur. Tey jii am na góor ñoo xam ne sax xamuñu reer, reeraat xamuñu ko, parce que seen jabar yi tàmmal leen ko. Yow da ngay gis dem ci kër sa jëkkër nga defe ko loolu, mu ne la man lii xaw ma ko, foogoon naa reer moom benn reer lay doon, man lii xaw ma ko. Da nga ko war a jox reeraat mu reer ba suur. Waaw, sa benn salade de fruits bu baax, bu tàngee defar sirik neex na nga toj sa salade rek nga def ci, nga sirik ko rek jox ko mu naan, wala nga defal sa meew mu baax daal koy jox mu naan. Yow jigéen nag na nga dem sangu ba set, ndax jigéen daa bari ruq, ruq yeeg ruqat yi, bul bàyyi dara, nga sangu ba set, waajal sa guddi. Jigéen bi gën di jigéen bi nag mooy jigéen bi nga xam ne bu këram day yomba jot ci kaw lalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na jigéen bi gën a gën ci jigéen ñi mooy bu la sa borom kër bu la soxlaa mu yomb ci moom, ba mel ne tey jii bu fekk fii kaas ndox sax mu bëgg koo jël naan ko, mu yomb ci moom. Loolu bokk na lay may sens, bokk na ci li lay may tiyaaba ci jigéen ju ko xam. Bu mu am dara lu koy déranger ci guddi gi, bu mu am dara lu koy déranger. Waaw, wan ko xam ne rek yaay sama boroom, yow la ma Yàlla booleel. Ñu topp ñu tarbiyu suñu boroom kër yi, parce que loolu moo lay may doom ju baax. Doom ju baax nag ñuy liggéey la ko, doom ju baax dañ koy liggéey am ko. Kon yéen sama mbokku jigéen ñi, képp koo xam ne yaa ngi toog di ma déglu, di laa bi ñu tëddir rek, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Loolu suñu borom kër yi, jigéen taaram mooy sëy, taaram rek mooy sëy, parce que yow tey boo sëyul doo kenn du la respecté. Kon taar jigéen mooy sëy. Kon ku ci am sa borom kër na nga ko téye ak fukki loxo ak juróom, toppatoo ko. Waaw, waxuma na jéeg ji nga xam ne dañuy jël benn dorop bu weex di ko lal une semaine mu kada daan buñ ko fóot mu xasoo xun ñu koy lal. Waxul dorop bi nga fanaanoo sa buyoom kër, boo xëyee fóot ko ba mu set wecc, la nga fanaanoo boo xëyee da nga kaa war a fóot ba mu set wecc. Waaw, da nga kaa war a fóot ba mu. Jigéen day si ci néegu sëyam.
Loolu daal yaakaar naa jeeg boo nga xamante ne nii ñi xamul toog di ma déglu, buñ ko déggee defee noonu seen sëy mën naa baax. Li ci des na mi ngi ci loxo Yàlla. Yaakaar naa sa borom kër boo nekkee moom da nga war a góorgóorlu ci moom ba keneen na ñëw tamit lu mu def defit lay doon, day fekk defoon nga ko ba toog. Waaw, surtout maanaam génération bi macha Allah, xale yi jonge nañ, jekk nañ, ko fi xef ñu nangu sa jëkkër nga toog di xoole. Kon nag balay caag nga toppatoo sa jëkkër. Waaw, di togg su ma jeeg boo xam ne day nelaw rek, yow sa jëkkër bu ñëwee nelaw ngaa nelaw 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 ba safatoo dara, waxuñu ko. Wax ñu loolu. Kon ni ko waxee rek, jigéen du bari nelaw buy sëy, parce que boo baree nelaw doo mën a toppatoo sa borom kër. Su wàccee rek la ngeen nelaw nag, doo mën a toppatoo kër di. Yow profité balaa sa yow sa borom kër toujours buy ñëw na fekk nga yekk toujours rek, bu la yool nay gën di bëgg. Waaye nelaw nelaw ba sa kanam neew yi nga naan ko nijaay yaa ngi doog a ñëw, waxuñu loolu. Yéen jigéen ñi góorluwaat ci góor ñi, jàppaat suñuy sëy yi. Te gis nga ne waxi guddi day rëy góor, nañ ko moytandiku. Gis nga kaw lal boobu wax amu fa place, kaw lal boobu lal ba rek la. Nañ mere jàmm suñ jëkkër yi, suñ bëggee moom suñ jëkkër te du leen sëy, du leen def dara, jonge la, xam ni ngay téye góor. Góor da nga xam ni nga koy téye. Waaw, góor da ngay xam ni nga koy téye. La xam ñaari maamam géy njoora nangam, waaw, tagg ko da koy neex. Loolu am la, jël ci bàyyi xel bu baax a baax. Si bi nag du jëkkër bi kese, góor bi ci biir kër gi ci la bokk, njëkk bi ci biir kër gi ci la bokk. Kon nekkal jabar bot, fexe lay yaatal, di def ko mu baax. Niw sër yi macha Allah rafet na, fer yi macha Allah rafet. Waaw, léegi nag bu loolu jàllee, li ma ñëw ci góor ñi nag, ñi waa góor ñi, parce que tamit góor yaakaar naa boo amee sa soxna mu satisfaire la la bépp côté, war nga xoo mën a dimbali. Parce que sama papa daf ma daan wax naa ma góor nuyul xol baa sil. Yaakaar naa góor bu xolam sedd rek dina yéene lépp jabaram, dina yéene lépp jabaram. Ngeen tamit góor ñi, yéen tamit góor ñi, yéen lay waxal, parce que nga am sa xale bu jekk macha Allah mu ñëw di la sëyal, di def ci yow lu war, yow defal ci moom war, ba nga xamante ni bu génnee du namu dara. Yow fexee sa néeg soxna, ku fa ñëw xam ne macha Allah, ku xool sa soxna xam ne macha Allah yaa ngi ko toppatoo, xam ne indiwoo ko ci kër gi rek def ko soppi ko njaago. Jigéen da ngay dalal xel, lu am solo la tamit. Yow sa jabar, yow jigéen bi nga xamante ni dafa nekk ci biir kër gi di sañse, kan moo tax muy sañse? Jëkkëram moom la koy wan, parce que tey boo sa jabar sol di ko génn wan waa bi, mais yow su génnee war nga ne ah chéri, nii nga def sañse bi rafet na. Mais am na góor ñoo xamante ni ñaan nañ sax seen jabar sañse ñu xool ko, te pourtant yow boo amee loo bëgg ci moom da ngay dem ci moom. Kon ki nga xam ne yaa ko takk muy sa soxna, dara gënta jege jëkkër ak jabar, su génnee war ngaa yëg ne sa soxna sañse na, parce que bëggoo mu mel na dof. Chéri, chéri bii rafet na, waaw bu dee rafet na, bu sa baatu bu sa waaye defaatal boobu, waaye ginnaaw baa bu ko defaat de changer beneen boo xam ne moo ko neex. Ngeen di dox ci loolu, bu jaree ngeen boot ci biir kër gi sax ngeen bootante, lépp mën naa ne. Góor yi dafa war a oyof, wàcce boppam, ubbil boppam jabaram ba jabaram ñeme ko. Li gën a neex ci sëy na mooy ngeen nekk ay complice di waxtaan. Communication dafa am solo ci néegu sëy. Sëy yi bari ñoo ngi yàqu, manque de communication bi la. Parce que yow tey boo nekkee sa jabar war nga mën ne waxtaan ak moom lépp loo nekk suba ba jant so nga ngay waxtaan ak moom ba koy nëbbu dara. Mais yow sa soxna bi nga xamante ni moo la xamal lu kenn xamal, kooku waroo koo nëbbu dara. Kooku lépp loo nekk suba ba jant so danga ko war a wax. Moom it na fekk mu nekk jigéen ju am bàmmeelu biir, ju am sutura, da ciy am solo. Yéen góor ñi, lu ngeen am bokk ak seen soxna yi, ndax ngeen koo takkee kër ndeyam ak kër baay, mu bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi ñépp, ñëw sëyal la, jural la ay doom.
Kon kooku da nga ko war a respecté, teg ko palaasam, moom mu teg la sa place, surtout na jigéen ñi. Ay waaye képp ku jigéen di ma déglu te xamoo nañ tar bi waaye jëkkër sang la. Am na loo xam ne mënuma caa legg, xel a koy mottali. Kon thème baa ngi noonu. Képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, comme ni ma koy waxee, defal 33 976 68 99, 33 976 68 99. Kon ñu déglu wa musique arabe bi ci kanam. Waaw, kon émission baa ngi noonu, ki lañ koy defal mooy Sista Eva fii ci Baol Média, table ci bi ci Mbàkke Bawol. Ma képp koo xam ne yaa ngi toog dañuy déglu jamono bi, comme ni ma koy waxee nag, tuuti nañ ci lool, wante gën a xam ne taxuñu fee toog laa birent rek waxtaan ci suñu biir, ndax waxtaan ci suñu biir moom ay thème la rek, chaque jour ak thème bi ñuy waxtaane. Tey na ñuy waxtaane li nga xam ne mooy jonge. Macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, jigéen dafa am loo xamante ni lu bari ci biir kër gi daf koo war. Góor it am loo xamante ni da ko war soxnaam. Yow góor gi, sa soxna del ànd ak moom di doxantu ji. Waaw, loolu da ciy am solo nag, surtout ma tàngaay bi nii, léeg-léeg ngeen dox benn dox bu ndaw, féexal seen xol, waxtaan, jéem di xool nan ngeen di fexe ba continuer seen vie, da ciy am solo. Nan ngeen di fexe bu seytaane du dugg seen diggante, da ciy am solo. Bu defee mën a nekk sëy bu neex, doon couple boo xamante ni képp ku sëyati sax day xool ci yéen, day mel ni yéen fi nekk. Mu ànd ak sincérité bu mat sëkk. Waa góor day ànd sa soxna doxantu ji, te nee nii nag soxna si moo la koy proposé, yow góor gi yaa koy proposé. Jigéen tamit dañ koy bégal nag ba ndax ñun bu ñu bégee rek li ma baax. Xam nga tubaab dana soo yu bon alors nu ëpp seen si tey ma won la ni ma la bëggee. Jigéen bi woon borom këram bëggee chaque jour, góor da ci am solo baax a baax. Ni ma ko waxee rek, jigéen del dem ci marché bi doxoo loo xamante ni day neex sa borom kër nga ciy dox, day am solo. Macha Allah, boo demee fi fer dañuy jaay fer yu rafet, am na yoo xamante dañ ci bite ni tubaarkàlla neexul ñi ay chéri bébé nangam yu doy waar yoo xamante ni sa séeréer la koy liir di bekk xolam jax fa mu toog. Jeeg gi nag yéen ñuy déglu, maa ngi leen di conseillé ku ci am borom kër. Jeeg gi nag nañ bàyyi bitigu jeeg ji pharmacie yi def yooyu baaxul. Gis nga ji da ngay def lu naturel rek, dara gënu koo neex, parce que gis nga am loo xamante ni yaa ngi koy utiliser bokku ci. Gis nga lim la may tem, lim la may tey ci tem bu subaa dina la ko xañ, parce que gis nga boo koy def ba defatoo ko koy xam. Kon jigéen dangay def lu naturel. Gis nga moom mbokku jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi déglu Feeling Média, gis nga sa ordinaire bi rek tubaarkàlla nga di ko raxasoo rek ba mu set, yéen ma gën a xam. Amul lu mu mënta dindi ci jigéen, amul lu mu mënta def ci jigéen, macha Allah. Waaw, loolu rek Wante dem jëndi loo xamante ni bokku ci, loolu day yàq mais du defar, parce que lum la ba nga saal bu subaa dina ko xañ, parce que bis boo ko deftul rek am lu fi bokkatul. Kon nañ la du ko tee mu neex, war a am goût bi mu war a am. Waaw, may tamit macha Allah, médiane bi lu am solo la, mën ngeen ko utiliser te amul benn problème, du leen def dara, te di ngeen ci gis seen bopp, seen borom kër dinañ ci gis seen bopp. Waaw, bu ordinaire ba mu baax rek, tubaarkàlla, nga def sa médiane ba mu barkal la, raxas ba mu set ci, mu am goût menthe bu neex te doo sonn, lépp nekk ci naturel, du am benn loo xamante ni lu lay gaañ la. Waaw, du am dara loo xam ne lay gaañ la. Góor yi ko sax na sangu ba mu set te li mu war a def. Nga ñegg yooyu seen borom kër yi tëdd am ñu jaay ci marché bi, dama jël parfum, yaakaar naa jigéen ñi may wax yépp xam nañ ko. Sàllaa boo ko fa tegee ba sa borom teg ci boppam bi xet googu ba suba bu xëyee lu am, boole ko nag wax ju neex ak oyof mooy nepp. Waaw, comme ni ma koy waxee. Waaw, parce que man sama papa daf ma daan wax naa jigéen day oyof ba mu ne watteen watteen lu ko gën a na oyof bu ko bàyyi ci kaw bopp. Macha Allah nag nga daal di armalu nag, parce que guddi gi da nga war a armal guddi gi, xam nga sëy bi dëgg la, mais guddi gi ci gën a, parce que des fois am xamante ni des fois nga jigéen boo xam ne du ñeme kaw lal bi, yow góor bi man nga ñeme lool, mais jigéen bi du ko ñeme. Waaw, boobu dafa ay ñu tàggataat ko, wax ko muy sëy, su fekkee ne bëgg na borom këram xool leneen, parce que dafa am lu muy soxla nga koy jox ba mu mat nag, parce que moo la takk indi la ci biir kër gi. Kon nag assumer lépp loo xamante ni war naa xew ci guddi gi, ngeen war a jël seen temps de Sénégal jëm kanam. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yéen jigéen ñi seeni tool lañ, seeni tool lañ, bayee leen comme nu mu leen neexee. Waaw, dara dara araamu ci, parce que nit ki bi nga ko takkee ci farata Yàlla sunna Muhammad boo wala la lew. Waaw, li ci araam mooy ku ne xam na ko, ku ne xam na ko, benn bunt rek moo ci araam, muy fi nga xamante ni jigéen gi fa lay demee cabine. Baal ma ci kàddu gi, dama bëgg rek mu leer, mais position benn bon ci. Waaw, position yëpp baax na, macha Allah. Jigéen nag bu mu nangu rek na yàcc benn place rek noonu, non non non, na koy changé, da ciy am solo. Waaw, soo ëllëg keneen dina ñëw di ko changé nag, boobaa moo indi problème, parce que nag góor la bëgg, parce que yow sa biir néegu jëkkër bi boo ko xasee ba tëj, yow ak moom Yàlla say kumpa la, keneen xamul la fa ne. Jigéen góor fexe yow sa borom kër bi xam ne tey jii, ah macha Allah, fanaanoonu naa jigéen bu mat jigéen, macha Allah, kooku day yàkkamti sax guddi jotaat. Waaw, des fois nag góor gi day ñëw nag sonn nag, góor nag bu sonnee nag, yow jigéen say fayam rek tubaarkàlla, coono boobu mën naa dañ, mu fàtte lépp lu coonaam ba dalay yàkkamti yow mu jabaram. Loolu nag yow jigéen yaa koy def. Des fois nag mu xaw a sonn bëgg a dallu, boobaa bés ko rek bàyyi ko mu nelaw. Xëy na bu nelawee ba ci fajar gi rek, xelam bu nekkee ci yow moom moo lay daal di wëlbati. Macha Allah, foofu it day daal di xorom lool ko sama gars yi ñu déglu lool ci
يا ليلي يا ليلي أكرم بخامس
Waaw, kon ba tey dañu dellusiwaat ci suñu waxtaan bi, Bawal Média fii ci Mbàkke Bawal.
Ñooy orphelin yi nga xam
Ki dafa yéen waxtaan bi nag mooy Sista Eva.
Xayriya.
Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, gën a xam taxuñu fee toog, dañuy laabirant rek ngir rek ñu gën a mën a jàppaat suñu sëy yi, ndax jigéen amul lu sëyam. Comme ni ma ko waxee, maa ngi tël woon ci lal bi.
Pour ñu
Lal bi nekk loo xamante ni lu am importance la sëy bi.
Ngeen tàcc.
Comme ni ma ko waxee rek, position yi yëpp a baax ba mu des benn position boo nga xamante ni fa la ko jigéen kiy demee cabine boobu rek moo araam, mais jigéen ñi seeni tool lañ comme nu mu leen neexee. Tubaarkàlla nag, fexeel ba nga xam ne bu fajaree, tubaarkàlla, nga war a julli ji rek, yaa ma gën a xam, parce que fajar boobu noonu dara gënul neex ne la boobu ko rek làmb sa jabar daal ko daj, macha Allah, daal koy xool mu mel ni mu la neexee, sa xol di neex, dara dàqu. Tubaarkàlla, nga daal di am noo def la daal di jóg: "Chéri, je t'aime beaucoup." Nga daal dem sangu ba set. Moom bu xamul lu muy sangoo fajar, wan ko ko, ngeen bokk sangu, dagan na. Tubaarkàlla, guddi gi sax nag da ngeen war a bokk sangu. Sangu boobu foofu noonu rek, guddi googu ngeen bokk sangu rek ba leen ca sangu ba rek lu leen mën na sangu ba, sangu baa dàq biir néeg ba. Tubaarkàlla, gis nga góor loolu nga koy tàmmal ba nga xam ni du mën a dem sans yow, du mën a dem sans yow. Dina gañe sa jëkkër ci yu baree bare, change bu bari ngay am sa borom kër, te yow yaa koy may sa bopp, yow yaa koy may sa bopp. Su loolu jàllee, nga xëy suba teel, nga xëy suba yeewu, yow boo sangoo ba pare nag, li des may sa borom kër balaa xëy liggéey ka defaral ndékki bu baax. Waaw, ndékki da ci am solo. Wut sa napp yu macha Allah, napp yu baax, napp yoo xam ne boo ko lalee ku ñëw sax mën na cee toog. Xëyal def sa plat rek, sa sur le plat bu baax, macha Allah, wala nga def, yaa xam loo mën a def ci ndékki bi. Yàlla boo am sa tuuti yàpp boo xamante da nga ko def sa ton yàpp. Jigéen ñi bari na xamuñu ton yàpp, mais buñ ko ñamaloon seen borom kër yi dootuñu ko baax. Ndax de sa ton yàpp bu baax rek, daal def ndékki boo xamante ni sa jëkkër lay wóor ba ndékkee day xam ne ndékki bi moom juddoo ba mosu koo ndékki. Ndékki bi sax dañ koy préparé. Waxuma nag ndékki bi boo xëyee solo lu set lu rafet. Waaw, solo lu set lu rafet, defaru woon nice. Boo xëyee ci ndékki bi dem préparé sa jëkkër ndékki bu am solo, indil ko. Macha Allah, guddi gi neex na, fu naa ni ñu bëggalante guddi bu set, ndékki lu am solo moo ci des. Gis booy defar ndékki lu baax bu ko la jëlal sa xaalis nga dem defar. Gis nga benn góor deful koo tegal lu baax xam na la. Gis nga góor bu seddee amul lu mu lay bañ ñaat. Góor nayul de, xol baa seddul. Waaw, defaral sa ndékki bu baax sur le plat fi comme ni ma ko waxee, macha Allah, ton yàpp yaa ngi fi comme ni ma ko waxee, yeneen xeet yu baax baax yaa ngi fi. Def sa ndékki bu baax, wut sa fromage yëpp teg, macha Allah. Waa bi boo ko defaree ndékki yaay bañ ak xeet yu baax yi, macha Allah, wut sa ndox mu sedd teg. Yéen jigéen ñi nag, ndékki nag dañ koy defaral jus nag ndékki. Waaw, ndékki day am jus. Boo defee jus bu neex ci ndékki li, lépp rek ci ndékki li waat koy ndékkee, mu ndékki ba suur, xoolal ko yër rafet mu sol ko la daan ne ko bonne journée. Ko dina xëy ci jàmm te macha Allah xiif du ko sonal, bu añee sax baax, añul baax na. Waaw, kooku day yenn ci journée bu neex, yàkkamti guddi jot ba ci biir kër gi fi jabaram. Waaw, kooku day dem ba nga xam ay xaritam sax dañ koy ñee ndax jigéen bu baax, ndax jigéen bu mën góor. Kon jigéen ñi nañ farluwaat ci suñu borom kër yi, xam nga sang la. Jigéen, gis nga góor bu jëkk tey bu ngeen toogee ci fi nga toog rek laa ci bët def yu doy waar ci bët, ci bët kese mën nga ko di waar. Fo bët boobu nga koy xool léeg-léeg nga xaw a génne sa làmmiñ Yoo ko def noonu, bu la wax chéri jógoo ñu ñibbi, du ko tey. Toogaay bu yàgg, yow jigéen, yow yaa koy def. Macha Allah, jigéen li Yàlla doxañ ci moom bari na, war naa mën a am ay pexe. Man ci préféré muy sama doom baay associé, macha Allah, kooku ku xam nañ toppatoo góor la. Macha Allah, chéri, sama chéri daam namul dara, macha Allah, yal na Yàlla, macha Allah. Yooyu noonu, macha Allah, boo koy tàmmal sa borom kër, day dem ba nga xamante ni dutul xool leneen rek la xool, naan kii da koo liggéey, kii da ko def nangam, ak fekk na liggéeyu ko, dafa toppatoo. Yow day sañse toujours, heure bu lay xool di gën a bëgg. Kon ñuy déglu, ñu ngi fii ci Baol Média. Képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, dafa 30 976 68 90. Ñu ngi jégg lu baax a baax nag. Waaw, déglu waa tuuti musique rek. Waaw, li ma ci leen kese la. Jigéen daal, képp foo xamante ni bëgg nga, da ngay fexe sàkku lu baax. Macha Allah, soxna Jaaratu li mu am, tarbiyu borom këram moo ko may. Ku ne xam jigéen dafa war a oyof toy. Borom kër sax boo koy may ndox, sukkal ba ci suuf, jox ko ndox mi bu naan pare, nga ne ñokket doo ko jóg. Waaye souvent ne ma jigéen boo xamante ni bu jox ndox borom kër taxaw sukkal ba pare nga doog a jóg. Yooyu noonu bokk na ci lu sens. Bu sa borom kër wàccee, nga yëg na sa borom kër wàcc na. Mais am na jigéen ñoo xam ne borom kër wàccee, bu ñu yëg na sax wàcc nañ, fañ ne xépp toog toog, waaw, di ko ne ko maa la gën a sonn, fekk na yaa ngi tardé sa bopp te xamoo ko. Waaw, ñoo xam ne dañuy tere seen bopp seen borom kër yi. Waaw, non, mais loolu boo ñu xamoon ne boo koy def malaaka yaa ngi lay rëbb ba bët set, doo ko def. Ku xamoon li ci nekk doo ko, parce que tey da ngay gis muus muus, xool leen ko jur bari na lool, wante looy dégg sànni loolu rek ngay dégg, parce que xamoon lu tax bu koy muus ku góor ki yëg, ñëpp dinañ ko yëg. Waaw, ñëpp dinañ ko jot. Kooku du jur mukk lu baax ni feere ngay dégg. Kinaara fu ko kinaara bu soxlaa fam ne nem fa la naan nem ba mu faj aajo ba pare, ñu baal ma ci wax ji. Kon jigéen ji nga xamante ni yaa ngi tere sa bopp sa borom kër, yow bul xam looy am. Dañ naan doomu diggu lal, doomu jatu lal, doomu wetu lal, dañuy wax yooyu. Mais nag képp ku jigéen war ngaa mën a fex ba sàkkoo fu baax fañ koy sàkkoo ngir ëllëg nga mën a am doom ju baax. Tere sa bopp sa borom bokk na ci li nga xamante ni li lay ñàkk la, li lay xañ tiyaaba la, nga malaaka ya rëbb ba set. Ci bàyyi xel, jigéen day suturaal borom këram, lu am solo la. Lu sa borom kër am, nga xam ne loolu la am. Toujours del xool ci ñi nga tane, bañ a xool nga tane. Waaw, borom kër may ko jàmm, lim am lu néew nara doy, nga sëyal ko te Yàlla rek tax, yëg ko te Yàlla rek tax. Gis nga coono du réer boroomam, ñàkk laa kulli àll du réer boroomam. Ku ne li nga liggéey rek moom ngay añee. Nañ góorgóorluwaat bu baax a baax borom kër yi. Yaakaar naa ne waxtaan ci suñu biir moom, jigéen ak jonge ci biir néegu sëyam, buñ ci doon wax suba fii ba mën nañ fee fanaan du jeex. Mais nag dañu laabirante biir rek, comme ni ma ko waxee chaque jour rek, gën a xam taxuñu fee toog. Yàlla moom ñuy nattu ñu toog di wax. Waaw, gën a xam taxuñu dañuy laabirante rek, ñi xamul woon xam. Macha Allah, yi nga xamante ni boo koy defal sa borom kër muy bari na Macha Allah, léegi bu jeeg bu bëgg lu baax rek sonnatoo. Jigéen daal day xajam. War boo rombee sa borom kër war na romb nga ko, waaye boo rombee sa borom kër du santi dara, du dara.
May itam délégation.
Góor sax tane la boobu ci nañ ci Yàlla musal.
May itam.
Ngeen ci doon ànd na Sister Eva. Xam naa sama yaay li ma desee ci waxtu bareetu, dañuy delluwaat si rek.
Ba ci ñoom mama Kumba, mama Ndey Kumba Jën, maa ngi leen koy may.
Maa ngi dellu di jégaluwaat bu baax a baax, jégaluwaat bu baax a baax. Émission baa ngi noonu, képp ko nga dugg ci émission bi rek defal 33 976 68 99. Ma waamtuwaat ko: 30 976 68 99, Baol Média fii ci Mbàkke Bawal. Tey nag ñu jël ko ci jonge, ki leen di defal mooy Sister Eva fii ci Bawol Média. Comme ni ma ko waxee rek, képp kuy jigéen rek ñuy déglu.
دعت به في وحشة قد آدم وفيه نور خوف تظل، وبعدهما خير الخليل ومثله كليمك باللفظ ليس مؤصل، ويعقوب من فقد الحبيب يوسف وعينيه في سور لديه شمل وفي من آل عيسى قل نعم.
Jërëjëf Ablaye Samb, kooku mooy Ablaye Samb Géwélu Walf. Ablaye, ñi ngi teg bànneex lool ci yow, ànd bi nga ànd ak nañ ko waa bu la lekkee am na ko gërëmee cooy, parce que ñun Ablaye lépp lu ñu wax dëgg Yàlla, yow yaa ñu indi fii, macha Allah. Nga nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, macha Allah. Teete ñu wax ñu yoon bi na ku ñemee dañ laa déy, te yow yaa ñu déy bi ñu mën a ñemee. Cant ak ngërëm daan ñu lay ñeel. Mu nekkoon rek benn point muy ci jigéen ba tey ak jonge ci biir néegu sëyam. Jigéen daal ci biir néegam, ci gàttal rek, ci tënk, war naa mën a satur borom këram bu baax a baax a baax, te daylu nag lu ci lépp nag, li sa borom kër am ak li yor ak lépp na la doy. Waaw, mais souvent na jigéen boo xamante ni dangay xeeb la sa borom kër, loolu baaxul. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax suñu bopp. Man de wax dëgg Yàlla, su ma suñu jigéen ñëpp a jël pee, jigéen ñëpp. Waaw, parce que na lu baax bala nga koo am, il faut nga sonn doo baax. Yéen góor ngeen jàppale waat soxna yi bu baax a baax a baax, di ko suturaal, dañ koy yërëm, dañ koy jàppale. Waaw, mais waxuñu la sa soxna si dina tarbiyu nga ne sama dof baa ngi, déedéet de, parce que suñu borom moo ñu digal ñu tarbiyu leen, topp seel suñ ko digal. Waaw, kon yéen góor ñi jàppale waat leen seen soxna yi bu baax a baax, di waxtaan ak ñoom, di dalal seen xel, jege daf ci am solo, macha Allah. Di teel a xëy, di teel a wàcc, jege sa jabar. Waaw, mais waxuñu waay dem ba mu neex la nga ñëw sa soxna boo xam nekkoon, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, yéen tamit jigéen ñi, loo xamante ni nan nga koo def ci sa wàllu bopp, na neex sa borom kër ba pare. Woor sax bala nga koo def, woor neen nga koo def, na neex sa borom kër. Bu neexu sa borom kër bu woor, parce que yow boo wooree mën na laa soxla te woor boobu du ko arrangé. Kon bala nga koo def, na neex sa borom kër ba pare nga doog koo def.
Kon jigéen ñi, yéen laay waxal, na ngeen góorgóorluwaat ci seen biir néegu sëy yi, comme ni ma koy waxee, toppatoo seen jëkkër yi, civilisé ci seen bopp, toppatoo seen góor yi bu baax a baax. Góor bu mu xiif, bu mu mar, bu mu tilim, dee ko toppatoo. Waaw, loolu daal lante émission bi jox seen bi amoon naa invité nag, mais Yàlla dafa def mu am ngànt mujjut a ñëw. Waxtaan si jonge nag, macha Allah, gis buñ koy wax bu suba, gis nga jigéen dëgg, boo nee salaamaaleykum biir këram rek, nañu xam ne fii jigéen nañ fi. Macha Allah, gaw yu neex yaa ngi nga dugg biir néeg bi kontaan, xet bu neex. Ah, fu la fekk rek si kër toujours rek nay fekk tout est bien, tout est bien et fini bien, toujours rek na lay fekk tout est bien. Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci jigéen boo xam ne yaa ngi si néegu saa yi sa kër bi xoolee rek ne gën a bëgg ci yow. Loolu mooy tax bu génnee si mbedd bi dara du ko mën a jaay dara ba mu saf ko. Sa borom kër nag danga ko war a wutal ay tur yu neex, macha Allah, tur yu neex di ko ko woowee. Tur yi bari nañ, macha Allah, mais wax sa jëkkër benn tur, ëllëg day génn beneen xale bu jigéen woowee ko beneen tur, mu topp ja mu ne man de tur bi de sama jabar woowee ko ma ko. Dee ko woowee bépp tur bu ñuy woowee sa borom kër, dee ko woowee ba nga xamante ni bu génnee ci mbedd mi tur buñ ko mën a woowee du ko saf, parce que comme wàcc ca biir këram mën na la mu doon mën nga koy woowee. Tur yu baax yaa ngi fi, borom baax a ngi fi, joli kër a ngi fi, baax yaa ngi fi, borom leer bari nañu, macha Allah, sang baa ngi fi. Yaa xam lu la neex nga woowee sa borom kër. Yow daal dee ko woowee tur yëpp rek, li nga xam lépp dee ko woowee, bul bàyyi dara. Ba bu génnee lu mu gisit du ko saf, ndax la mbocc ca biir këram ma ndékki añ reer fees na fóotam. Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni képp ku jigéen war na cee bàyyi xel. Émission bi nag du yem fi, incha Allah dinaa ko topp gën dee def ay gëstu yu am solo. Waa jeeg daal boo duggee biir néegam da ngay xam ne kii jeeg la, comme ni ma ko waxee. Yaakaar naa ne point yi nga xam ne moo ci gënoon a am dugg naa ci, moo ci doon wax fii ba suba nag du jeex. Ko waxee rek nañu góorgóorlu baax a baax. Man Sister Eva, man maa leen ko dal fii ci Baol Média. Luy dëng ci kàddu wala lu xaw a ñagas rek ma jégalu, parce que xam nga dañuy wax rek lépp leer, ñi xamul rek mën a xam, parce que dañuy laabee ngir rek comme ni ko waxee chaque jour nañ ci lool gën a xam tax xamu dara ñu yees ñëpp, mais dañuy laabirante rek. Waaw, ngir rek nu ñu mën a def suñu mbokk yi gën a bëgg. Am na point yi am na yoo xamante ne ni jigéen bu bëgg la ko rek boo ma woo Sister Eva dinaa la wax, parce que am na yoo xam ni mënu ma ko wax ci rajo en direct, ñëpp di ma dégg, duma ko wax. Waaw, am na xeetu baax baax yi ne macha Allah mënuma ko wax. Képp ku muy tër rek man maa woo ci 76 832 28 55, 76 832 28 55, ma wax la xeetu baax. Yow sa borom kër bi del kaf ak moom, muñ saa boo gisee rek ne xolam ne gënt. Waaw, lépp lu war ci moom nga di ko def, loolu nekk lu am. Kon xam naa mbokk yi fii laay jaaree wax leen incha Allah ci kàttanu borom bi. Xam naa lu ñu muy ci waxtu jeex na. Maa ngi jégalu bu baax a baax parce que am na koy envoyé message sax naa ma naa continuer ba ci kanam, waaye nag li def si nag bi yëndoowul ci cin bi, dañ ko dog ba beneen yoon, su beneen yoon ñu deesiwaat. Maa ngi fi, yéen a ngi fi, yal nañu Yàlla may gudd fan ñu fekkee. Dinaa ci ñëwaat ci émission jonge, dinaa ci ñëwaat. Ki leen koy defal mooy Sister Eva fii ci Baol Média. Dinaa ci ñëwaat ay yaatal yu am solo, ñu gën cee mën a waxtaan, parce que liñ ci mën a bari na, li ci nekk bari na macha Allah, te incha Allah dinañ ci gën cee yaatal bu baax a baax, gën cee def yeneen waxtaan yu ama am solo da ci gën a baax. Jigéen daal na nga war a fexe bu mat seytaan borom kër, taxawu kër gi, topp kër gi, ñu xam ne fii jeeg bu baax moo fi yeewoo. Sëy bi nag bul ne rek man ak sama jëkkër, ñëpp ci lañ bokk, nekk wari jaboot yaatal macha Allah ba ñëpp ci. Waaw, yaa sa jëkkër ji nekk leen ay xarit, Nekk leen ay xarit di waxtaan, sottante xalaat, di doorandoo, di xàccandoo. Waaw, maa ngi jéggalu nag bu baax a baax bu fekkee wax naa fi dara loo xam ne déranger na wala dara loo xamante ne lu ñagas la. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, maa ngi ko jéggalu bu baax a baax. Xamuñu dara, ñu gis ñëpp dañuy laabirinte rek waxtaan ci suñu biir, ñi xamul ñu xam. Waaw, ki leen ko doon defal nag mooy Sista Eva. Képp koo xamante ne rek soxla nga ma, man nga maa woo ci 76 832 28 55. Boo ma ci woo, pare naa ñu waxtaan ci. Képp kuy jéeg te bëgg lu baax rek, boo woowee ñu déggante ci. Maa ngi jaajëfal képp koo xamante ne nii rek yaa ngi toogoon di ma déglu. Du ma fàtte sama waa famille Baol Média yëpp, maa ngi leen di ziar, macha Allah. Ousseynou Ndiaye nekk fii ci Baol Média, duma ko fàtte benn yoon, macha Allah, nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan. Maa ngi koy jox wàccuwaayam bi nga xam ne moom la moom. Kon mbokk yi, dama leen jox dig daje ci beneen émission ci waxtaan ci suñu biir ak yeneen i thème, ñu ñëwaat ci ak man ak yéen, incha Allah, ci kattanu borom bi. Jërë ngeen jëf.